Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, di leen ndokkeel bu baax ci gàmm gi nga xam ne moom lañu génn, mu nekkoon fàttaliku gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan rek lépp lu ñu ci ñaan, yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Alquranul Karim. Waaye it lépp lu ci doomi aadama def comme jumte, yàlla na la ko Yàlla jéggal ci barke Alquranul Karim. Ndokkel mboolem ñi nga xam ne teewoon nañ ci gàmm gi ci cité, ñaanal leen ñu fekkewaat ko ay déwén yu bari ci barke Alquranul Karim, barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Waaye ndokkel bu baax Sëriñ Xaadim ci waxtaan wu am solo wi, ci fàttali nit ñi bu baax naka lañu màgg war a màggale guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna. Mu nekk lu baax, ndax waxtu nekk moom Alquranul Karim dafa ñuy xamal ne dañoo war di fàttalante, ndax fàttali dafay jëriñ jullit bu fàtte woon, waaye xam naa it kon dina tax a xam jullit bu xamutoon. Kon suñu Xaadim ñoo ngi koy ndokkeel bu baax ci waxtaan wi. Xam naa di wax rek mboolem soppeek mbokki taalibe nga xam ne ñoo nekk ci wet gi, ñu di ko bàyyee xel bu baax, ndax jàmbaar la wax dëgg Yàlla ci waxtaane sëriñ bi, waaye jàmbaar la it ci maanaam lépp loo xam ne nit dina ko mën a dolli ko ci wàllu xam-xamu diine ci waxtaan. Kon nanu ko bàyyi xel bu baax a baax rek, tey di ko ñaanal Yàlla gën a wéral baat bi bu baax a baax. Sëñ Xaadim, Yàlla gën a wéral baat bi bu baax a baax ci barke Alquranul Karim, dolli xam-xam bi bu baax. Li ci topp nag, kon li ñu war a ñëw ci tabian yi, mu mel nii Yàlla dogal na fan yi ñëwuñu ci woon ndax waajtaayu gàmm gi ak yeneeni mbir yu xam ne xawoon na fee jaar. Dinañ ñëw kon tey ñi doon laajte seen tabian, waaye it dinañ ñëw ci benn chiffre boo xam ne mën nañ ko jariñoo, muy 666, di chiffre boo xam ne am na solo lool ci wàllum ubbeeku, am na solo lool ci wàllum bayre, ci nit ñi nga xam ne bëgg nañu aw tur. Kon 666 boobu dinañu ñëw incha Allahu taala, naka la nit ki di ko mën a jëfandikoo. Bu dee ci wàllu tabian yi nag, ndem soob na Yàlla, kon dañuy daal di njëkk a jël rek Sala Jàllo. Bu ko defee moom Sala mi kat, tabian bi mu am dafa nekk hawa yu, buñ ko waxee nag moo di ngelaw, mu nekk ñeenteelu position ñi seen tabian doon ngelaw. Moom nag ku naqaree jàpp mystique la, waaye ku cat di sonal la. Nit ñi dañ koy ŋawte ŋawtee fu ñu toll, maanaam nit ñi fu ñu toll rek daanaka dañuy nekk ci deram. Loolu mooy li wër, ndax dafay nekk nit ku siiw, waaye tabian bi daal ngelaw la, nekk ñeenteelu position ñi seen tabian doon ngelaw. Étoile bi nag doon zoxratu, di ay bisu àjjuma, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag baax na ci moom daal mu fonk di saraxe tàndarma. Su fekkee bëgg na ay mbiram gën a dox, na fonk saraxu tàndarma, di ko saraxe bu baax a baax a baax. Moom tàndarma daal lu mu ci saraxe rek doyut, waaye it fooy balance bu ko dee mënee di saraxe baax na, 99 baax na, bu mënee am paquet bi yëpp di ko saraxe baax na, waaye mu di saraxe kaamil baax na, mu di saraxe tamit ay dàll ci rax baax na, mu di saraxe aussi perkal baax na, mu xamee ko noonu incha Allah. Mu di saraxe tamit saabu baax na. Bu ko defee it étoile am boobu ñu ne mooy zoxaratu, moo xam ne dimanche ndeem soob na Yàlla bëccëg gi 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Àll altine mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata nag moom mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Àllarba nag moom mu ngi génn une heure, mu xame ko noonu. Alxames mu ngi génn ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Aljuma nag moom comme moo aaye, bu jant bi fenk mooy njëkk a génn, mooy bu 7 heures jotee rek étoile am mooy ñëw taxaw, bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi moo tax mën na doon bis bu neex ci moom, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag samedi étoile am bi day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures.
Mu xame ko noonu te góorgóorlu, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu ñu jugee ci moom, incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, dañu ci rek daal di teg Nenne, dañ ci daal di teg Nenne Gueye, comme ni mu ko waxee. Boo defee moom Nenne mii nag, tabia bi mu am dafa nekk trois bi, boo ko waxee moo di suuf. Étoile bi nekk Otaaridu, nekk quatrième position. Moom nag mu nekk koo xam ne njëlbeenam day xaw a jafe. Léeg-léeg sax mën na def examen échec ko, mën na def concours échec ko ci lu bari bari. Waaye nag Yàlla mën na ko dimbali ba mujj ga moom kenn du ko yërëm daal, te dina bokk ñiy dimbali. Waaye njëlbeen gi nag moom day metti, te bu gaawee découragé wu rek du sotti. Ah, bu ko defee nag étoile bi moom dimanche mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 16 heures. Altine mu ngi génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Njëlbeen gi dafa lëndëm, mujj gi dafa leer, maanaam 30 yu njëkk yi, 30 minutes yu njëkk yi mu fiy def dafa lëndëm, 30 minutes yi topp nag dafa leer. Talaata mu ngi génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 10 heures, bu demee day dellu si 16, astafurlah, 17 heures lay dellu si. Mu xamee ko noonu moom nen. Bu ko defee nag àllarba mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi nag moom mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi, astafurlah, jeudi laa bëgg a wax de, jeudi lay génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si, incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, dafay génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures, mooy 15 heures. Samedi day génn, incha Allahu taala, ndeyam soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, midi, benn yoon boobu lay génn. Boo defee nag kon 666 boobu ci ñi nga xam ne dañu bëgg wàllu ubbeeku wala soxla somu xaalis wala yu ni demee, mën na ñu ko di def astaghfirullah 666. Mën nañu def boole ko aussi ak sallallahu ala Muhammadin 666, maanaam da ngay def astaghfirullah 666, sallallahu ala Muhammadin 666, fatihatul kitab tamit aussi 666, alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex mooy 666. Loolu moom boo ko defee Yàlla dina la dimbali ci sa poos, mën naa bañ a ñàkkati dara. Loolu moom lu moo tax xam la. Kon xam naa mën nañoo taxaw foofu, waaye daal chiffre boobu moom foo takk njariñam weesu na ko. Léeg-léeg yenn gaay yi sax dañuy faral di tooñ sëriñ si naan daanaka ñoom duñ génn, te daanaka foo leen fekk buñ lay jox xaalis daanaka ay bee 10 000 lañ lay jox wala 5000. Waaye nag dafa fekk ne lépp boo delloo ci alxuraanu karim danga ko ci fekk. Kon daal 666 boobu baax na lool ci ku bëgg da Yàlla di la dimbali daal, sa poos di am dara, muy astaghfirullah 666, sallallahu ala Muhammadin 666 ak bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, mooy fatihatul kitab ba mu jeex daal 666. Waxtu fajar nag moo ci gën, incha Allah, bu soobee Yàlla, te boo ko defee ba pare doo tëddaat. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Ñu taxawee doon ba fii ak guddi rek, incha Allah, ñu dellu si ñi nga xam ne dañu def lu woon ramli, seetu ramli gi, incha Allah, bu soobee Yàlla minuit dinañ leen jox seen résultat ci WhatsApp yi, incha Allah. Ñeneen ñi lu weesu minuit bi, xam naa suba midi 20, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Yàlla Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim.